Mais sëriñ Mamour Mbacke moom nee na de billahi la si laa ilaha illallah, Ousmane Sonko du murit, day naxaate rek. Loolu de moom xanaa kon ñun war nañ see bàyyi xel.
Waaw, léegi moom ndax murit la?
Ah.
Moom ndax murit la?
Waaw, moom ab murit, am Mbàkke Mbàkke la.
Mbàkke Mbàkke te taxul doon murit. Murit ay jikko lay doon ak i jëf. Bala nga ne nit doonu murit, di dugal ci nit gi ci murit wala nga ci génne, da ngay nangu ba xam yow am murit nga wala nangul nañ sax murit. Moom ku ko nangul ak muritam moom am aw sant da ko ci boole. Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Fadul dafa waxoon ne man sama sant jaay naa ko, jëroo ko ak taalibe. Aw sant képp mënul tax ngay naan diw murit la ak diw murit. Yow moomoo murit gi ba ñuy sant murit gi xamoo ko. Te am na ñoo xam ne dañ naan murit murit, te bu Sëriñ Tuubaa woote woon duñ fa jaar. Amuñ daara alquran, jàngale wuñ, yaruñu.
Nga dëgg de.
Waaw, léegi nag Ousmane Sonko murit la du murit, loolu boolewuñu ak moom, ndax loolu moom la concerné, ci jëmmam la concerné. Bu dee murit moom lay jariñ. Bu dul murit moom lay jariñ.
Wallaay dëgg
loolu spirituel la. Lim laaj mooy réew mi lay laaj. Réew mi nag laajuñ ne ku dul murit duñ la ko jox. Ndax ab yéefar yor na fi murit, yor na fi réew mi. Macky Sall mii ñu naan murit la murit, ñun lijjantiwuñ loolu. Macky Sall murit la murit, lijjantiwuñ réew mi. Bi mu laajaatee deuxième mandat, laajuñ ko ndax murit nga, jox nañ ko réew mi.
Waaw, loolu de am na moom.
Ba muy laaj réew mi, laajuñ ko ndax murit nga, jox nañ ko réew mi.
Loolu dëgg la.
Loolu du wax ji. Xam nga li wax ji mooy Ousmane Sonko ndax jub na wala jubut?
Jub na wala jubut.
Am na programme wala amul programme?
Mais yéen it dogguma la, ku demee ne El Modou Gueye bu nekk Zik FM Mbàkke su ma jumut, ak ki nga xamante ni mooy waa ji nekkoon RFM ma nga représenté, ñoom daal nee nañu ku demee ni ay Serigne Cheikh Thioro, ñoom dañ leen a waroon a arrêté, ndax dañ leen a wax ngeen dëgër bopp ba problème yooyu yëpp am seen responsabilité. Bitig yañ fa lekk, bitig ba sax dégg naa dara nekk soon cagri sax amu fa, waaye bitig yañ fa lekk, ex station yañ fa taal, ci ndoddum Serigne Cheikh Thioro ñoom la war a tegee, te ñooy ay journalistes yu mag lañ ña nga foofa.
Xam nga journaliste yu mag ñoom ay lafañ borom mbaam lay faral, ñoom seen patron bi Youssou Ndour.
Non, doonatuñ ko, jógee nañ fa.
Waaw, déglu ma rek.
Non, ñooña kay xawma kii la, mooy El Modou Gueye moom mi ngi foofu. Ak kii nu mu tuddati.
Waaw, dama ne damay wax rek, damay wax tuuti rek, damaa yëggagu, damaa yëgaleegul, damay globaliser. Dafa am journaliste yoo xam ne dañuy liggéey ci état, di liggéey ci Macky Sall, mu leen di appuyer. Ñu jóg pour diaboliser. Te dañoo wax ne ñoom journaliste lañ. Mais liñ jóg mooy dañuy jóg, amuñu luñ amuñu amuñu lu amuñ benn recette. Seen journal doxut, amuñ fuñ jëm, nit ñi déglu wuñ leen. Mais li ñuy bëgg mooy luñ dundee jox seen njaboot, mais il faut ñu wax
lu kenn ki Abdoulaye Fam la sax su ma juumul.
Waaw, Abdoulaye, dama ne jox seen njaboot. Te ku ne xam na ne dëkk bi fekk yaa ngi wax lu naqari, lu neex Macky Sall, sa ceeb di tooy.
Am na solo.
Léegi nag ñu ne Ousmane Sonko dañ ko war a jàpp.
Waaw.
Sëñ Cheikh Thioro, non, sëñ Thioro Mbacké dañ ko war a jàpp.
War na jàpp ndax loolu mooy.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro Mbacké bu ñu ko war a jàpp, ñoom ñoo koy xanaa amuñ ministre de l'intérieur, amuñ police, amuñ justice, mën nañ dañ ko war a jàpp de.
Mais dañ koy woo léeg-léeg duñ ko jot. Ndax man maa ngi dégg Ablaye Fam di expliquer naan suñu Cheikh Thioro bu njëkk dama daan woo ma koy jàppale, waaye léegi boo wooyee sax du la jël.
Bu fekkee nit
Nee na booyam yi dañ koy saaga.
Gis nga nit bu fekkee da nga koy woo ngir toujours lu mu lay jox wa ilaa ay yor yëf ci suuf. Yëf ci sew yooyu, sëñ Cheikh Thioro dafay dox ci yooyu. Sëñ Cheikh Thioro day bëgg a dox ci dëgg, du jël ko koy santaas. Santaas la dul jël, di santaas nit pour mu jox la dara. Bu fekkee ne dem na ba xam ne yow nitu opportuniste nga, nitu intérêt nga, boo ko wooyee am na fullaay fayda, du la jël. Moom ci dëgg lay dox. Képp ko dem nag xool sax say jikko ak say jëf, noo jëflanteeg sëñ Cheikh Thioro Mbacké ci suuf, ba saa boo ko wooyee du la jël, da ngaa war a yow yaa war a xoolaat sa bopp.
Waaw, te ko def ko silencieux.
Yow yaa war a xoolaat sa bopp.
Nga fay ko.
Man daal li may xam mooy Li may xam mooy insha Allah taala nañ jël réew mi au sérieux.
Mi ngi noonu, waaw.
Kuy journaliste na nga jël réew mi au sérieux, te xam ne journaliste dañu am doole ci réew mi, comme yu mel nii ni ngeen di liggéey liggéey bu rafet. Sénégal yëpp rafet la ko.
Am na solo.